La parole. Honorable Koumba Ndiaye se prépare.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Président, monsieur le ministre, honorable collègue, nuyoo baa ngi noonu. May waxaat nag, ndax waxoon naa démb ci ñaari projet de loi yi, maanaam ñeenti projet de loi yëpp boo leen boolee, éthique ak transparence la ñuy dox, te loolu mooy ligne de conduite bu suñu autorité yu bees yi. Dëkk mënul a développer ci lëndëm, mënul a développer ci diggante détourneur ak malversation ak association de malfaiteurs. Donc xel mën naa dal fi mu nekk, ndaxte li nga xam ne moo tumuraanke woon Sénégal mooy kuy toog di tëral yoon di ko tàmbalee ci boppam, moo commencé am fi mu nekk nii. May wax nag suñu mbokk opposition yi, bu leen ñu def nii waay, di leen ñëw ci biir salle bi ñuy pelloo, lii kat ñaaw na lool. Di leen ñëw, yéen déjà bariwu leen, te lépp yi fi nekk am na ci ñoo xam ne nangootuñoo wax olof, déggatuñu wolof di coup, ndax bañ discours bi ñuy def ñu dégg ko pour di leen tontu, loolu kat doy na waar. Dee leen ñëw, dee leen ñëw ñuy jàkkaarloo. Sama honorable rakk borom oxygène en pleine mer, O2 en pleine mer, daw na kay, boo xee rek day daw dem. Nee na ma nga ca restaurant ba nag, lu waaye wax mu dégg la. Mi ngi masaw waa Touba, ma d'accord ceeg moom. Touba mbënn ma metti na fa, inondation ba metti na fa trop, parce que 60 ans de malfaçon la, moo tax un an et demi du ko mën a corriger. Mais dafa fàttee dénoncer aussi un fait bu déplorable boo xam ne ñoom opposition bi ñoo koy financé ay gone ñu di ko def Touba, mooy ñuy obstruer canal yi di ko sakk ak ay saaku mbalit. Ndaw lu ñaaw. Touba de kenn waru leen a woon a dégg ci yu mel noonu, parce que fait yooyu de ñi koy def respecté wuñu, ils sont en contre-valeur, ils sont en porte-à-faux avec les valeurs mourides enseignées par Cheikh Ahmad Bamba Maulana. Donc nañu revenir à la raison. Opposition du guérilla urbaine. Bu ñu bëggee opposé wu, nañu bàyyi ba élection jot. Dégg naa fi ñuy mer ne dañ doon jubilé, mais mereguleen, da ngeen di door série de victoire bi day doog a tàmbali. Ci jubilé rek la ñuy dëkk. Démb yéen a woon ñoo aye woon jooy, tey ñoo aye ree, ñoo aye jubilé. Jubilation définitive la ñuy def. Donc c'est voilà, mon frère mi ngi may kii tàccul bu baax a baax, ndax yow moom showman nga, sànq ba léegi yaa ngi show. Loolu sax da cee baax ngeen di ñëw sax, ñenn ñi di ñëw di show ñuy ree, loolu opposition dafa baax ci dëkk. Voilà. Donc ki nga xam ne da doon dénoncer inondation bi am Touba, na dénoncer waale opposition bi fa nekk di financer xale yi ñuy def ay actes yu ñaaw ci deru waa Touba, ndax gouvernement bi effort yi mu fa concentré yëpp, bu gisee ne ay nit a ngi ñëw di bétonné sax ay égout, loolu de mën na cee yab sax ñun waa Touba, te loolu de ñun ñi dëkk Touba naqari nañu trop, te loolu du jikko waa Touba. Ñeneen ñi leen farax, ñi leen di financer, nañ leen bàyyi. Gouvernement bi lépp lu muy def kenn mënu koo suul ba du feeñ, parce que ci dëgg la teg tànkam di ko def. Waaw, bu loolu jàllee nag, may wax ne loi yi moom dina jàll ak jàmm, te bu moom la population bi doon xaar, parce que transparence dafa baax ci dëkk. Dana tax investisseurs yi sawar a ñëw, dana tax sénégalais yi nekkoon extérieur doon fa investir ñu wëlbatiku ñëw indi seen avoir fii ci seen biir dëkk. Dina tax aussi institution de Bretton Woods yi nga xam ne nii dette cachée bi fi mu nekk nii mi ngi bëgg a yàq suñu digg ak ñoom, transparence bi leen suñu autorités yu bees yi woon dina tax ñu am beneen gisin ci Sénégal. Voilà, may sant nag di nuyu président, excellence ambassadeur Diagne, maa ngi lay béral nuyoo vraiment, di la remercier ci cours yu am solo yi keroog. Merci beaucoup, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf honorable Mariam Mbacké. Soxna Koumba Ndiaye, bismillah. Mayabé Mbaye, mën nga waajal.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi lay nuyu président, Di nuyu monsieur le ministre ak ay collaborateurs, di jégalu si baat bi nu mu mel nag. Dafa fekk ne Olof dani, di nuyu sama collègue yi, Olof dani fu ñuy rëbbee sàcc, sàcc du fa teew. Loolu moo tax soxna Marème Mbacké gisoo fii ñi ngay woo. Bu ñuy rëbb sàcc, sàcc du taxaw, waaye ñun rëbbuñu sàcc. Ñun dañu ne li nga xamante ne ni amoon na fi ba yàqoon ci ko yi, nga xam ne ñun ñii toog ci salle bi ñëpp ay lanceur d'alerte la ñu woon. Daan nañ alerter, daan nañ wax, daan nañ def lu nekk pour bëgg askan wi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, xaalis bi fi nekk ñu jot ci. Ñu daal di jàpp ki nga xam ne moo ko jiite woon, muy suñu njiit di suñu leader, muy président Ousmane Sonko. Bi ñu ko jàppee, ci li ñu ko jàppee, dafa fekkoon jamono yooyu protégé wuñu woon ñi nga xam ne ay lanceur d'alerte lañu. Ñu indi loi boo xam ne dafa protéger ñi nga xam ne ñooy lanceur d'alerte yi. Loolu defe naa ku ci ragal ba mu tee laa ñëw, da ngaa xamul loi bi nu mu def. Ci biir loi boobu ñu gis ne ñi nga xam ne ay lanceur d'alerte lañu, dañ leen a protéger. Te bu ñu fàtte ne lanceur d'alerte yamul rek ci nga gis nit koo xamante ni mu ngi yoroon alal boo xam ne lewul, mu tabax ci ay immeuble wala mu yor ci ay oto, nga dem boole ko. Am na ba ci biir hôpitaux yi, am na aussi ba si nit nga gis sa tur ñu def ci xaalis wala ñu def ci kër wala ay oto yoo xam ne ci sa tur lañ ko def, muy ay prête-nom, nga mën a dem yow ci sa bopp nga dénoncer sa bopp, nga boole sa bopp te dara du la ci fekk. Ndax nag jamono yi ñu ko daan def, dañ daan jël xaalis bi di ko làq ci ay ginnaaw ay nit. Jamono yi ñu ko doon def, dañ doon jël xaalis bi di ko làq ci seeni ginnaaw ay mbokk. Te defe naa ne soo bàyyee ba nga xamante ne état commencé na enquête bi, wala ñu commencé xam ne yow mi kat li nga yor moomoo ko, liggéeyoo foo ko jëlee, ñu dal ci sa kaw, su boobaa doo mën a justifié wu. Kon defe naa nga dem teel a dénoncer sa bopp, nga def ko ci sutura te kenn du la xamal dara avant enquête bi am, avant ñu naan kii kat moo jël alalu réew mi. Defe naa loolu moo gën. Ñuy wax tuuti ci mbënn mi nga xamante ne ñu ngi koy politiser te yàgg a bon, yàgg a sos, yàgg a wax lu bon, taxaw fii léegi wax ko. Ndax xale yi ko tuddee yàgg a baax dañoo xamul yàgg a bon la, yàgg a sos. Dafa am jikko boo xam ne jikko ginax la. Soo ñëwee nga taxaw nga sosal nit ne nangam la def ba pare daw, dangaa war a taxaw nga déglu réponse bi. Inondation yi ñuy politiquer, barki démb ku ne gis na ca Touba Cheikh Thioro Mbacké mi di sëtu ku baax ku sell, sol ay botam dugg ci biir ndox bi, boole ko ak matériel am, dugg jox ko waa Touba. Kon defe naa seetaanu leen. Soo demee Diourbel, honorable Alioune Sène dugg si ndox mi taxaw waa Diourbel. Balla Moussa Fofana ministre jël ay matériel am, ay machine am, jàppalee ko waa Diourbel. Kon foog naa ne amul ku seetaan. Ñu bëgg nag nit ñi ñu yeewu. Inondation yi ñuy politiquer di jël ay saaku di ko suul ci ndox yi, loolu moo indi fi ñu nekk. Te ñi ko def ay jamono ñoom ñoo nekkoon ci réew mi te jéemuñu benn yoon ci inondation yi. Kon defe naa jaxase ñu ak askan wi rek ñoo leen fi tax a toog. Ñuy remercier préfet bu Diourbel, ñu ngi koy sant bu baax ak gouverneur, ndax ñoom ànd nañ ak askan wa taxaw nit ñi ba ndox mi nga xamante ne nii moo nekk marché Ndoumbé Diop. Ñu leen di mastawu bu baax a baax, di ñaan ministre Cheikh Tidiane Dièye mu dem marché Ndoumbé Diop, ndax commerçant yi fa nekk ñoo créé woon seen ay groupe WhatsApp, créé woon seen ay groupe mitinal ñu ànd ak ñun pour ndox mi nga xam pour ñun ñu toog Diourbel. Kon tey bu ñu fa nekkee ndox ma tee leen ba jaayuñu jënduñu, war nañoo mën a taxaw assister leen. Kon ñu ngi woo ministre bi di mastaw waa Diourbel pour mu taxaw waa Diourbel ci ndox mi nga xamante ni sonal na leen. May remercier waale ndax defe naa loolu bu ñëpp meloon ni moom jafe-jafe du am. Muy commandant brigade bu Ndindi, fan yi passé ku ne gis na réseau bi nga xamante ni moo ñu sonaloon teewoon ñoo nelaw, muy monsieur Diédhiou, ni mu ci taxawee ba ñu jàpp ñi nga xamante ñoo doon def lu ñaaw yooyu biir Ndindi ak li ko wër. Kon daal li may wax mooy loi bi ku mu tiital da ngaa jubut. Loi bi ñu teg tey nga xam ne ñun ñëpp dinañ ko voté démb ak tey, kenn gisu fi koo xamante ne ku dëng la, ndax ñëwuñu, ndax jàpp nañ ne loi bi seen kaw.